أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين محمد وآله وصحبه وكل من والاه إلى يوم الدين. Lii moo di Al Axdari. Fekk na ki ko taalif moo tudd Abdurahman Al Axdari. Moom nag téere la bu ràññikoo ràññikoo, mel na ni sax mag ñi ñu ci bare bari daanañu ca tàmbalee seenum njàng mbaa daanañ ko gaaw a jàng. Li tàmbalee ci bopp bi rek ba ca bunt bu njëkk ba, am nañu seetlu ne jot na fee tudd 13 yoo xam ne ay warteef lañu ab julit bu nekk mu kàllaf war leen a xam te sàmmoonteeg ñoom. Tuddaale itam 27 yoo xam ne lu ca nekk lu araam la, ab julit war koo xam te moytu ko bu baax a baax. Bunt bi ci mujj itam muy baabu sahwi, ni mu ko leerale doy na waar. Bari na téere yu mag yoo xam ne sax leerale wuñu ko noona. Bismillah, fii nag la tàmbalee. Bismillahi, ci tudd turu Yàlla lay tàmbalee samay wax. Arrahmaani, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu dijj yi. Arrahimi, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu sew yi. Dafa tàmbalee ci turu Yàlla mi nga xam ne mooy arrahmaan, mooy arrahim. Arrahmaan mooy kiy xéewle xéewal yu dijj yi te matale. Arrahim mooy kiy xéewle xéewal yu sew yi te jagoo ci ñenn ñi. Arrahmaan daañu ko jagleel yërmande àdduna ji nga xam ne ñëpp la ko Yàlla boole ba sax ña koy weddee kay mooy. Arrahim nag ñu koy jagleel yërmande àllaaxira ja nga xam ne ña gëmoon rek la ko Yàlla féetaleel. Tàmbalee turu Yàlla dañu ko fonk lool ba yonante bi waxan ne seen mbir yi am solo dee leen ko tàmbalee turu Yàlla. Wax na itam luñ ko tàmbalee wut day ñàkk barke, mbaa barke ba daal moom du mat, faaw mu am sikk. Dem na ba sax ci yoonu waa Malik moom booy rendi tey ko te waxoo bismillahi, maanaam daal tuddoo turu Yàlla, kenn du lekk la nga rendi. Bu fekkee fàttee tax nag moom du ko yàq. Wasalla, yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla ala sayidina sunu sang Muhammadin Muhammad wa alihi ak ñoñam wa sahbi ak ay saxaabaam wa sallama te mu dool leen wóolu wala te mu dool leen mucc. Alhamdu, xeeti cant yépp, lillahi aji nekk la ñeel Yàlla, rabbil alamina kay borom mbindeef yi. Wasalaatu dolli teraanga, wasalaamu ak dolli wóolu ala sayidina Yàlla na nekk sunu sang Muhammadin Muhammad xaatimi nabiina kay aji mottali ñañu solo wa imaamil mursalina te ilimaani ñañ yónni. Daañ jàng xaatim, daañ jàng xaatam. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim te cee teg sant Yàlla, julli ci yonante bi, ñaan Yàlla dolli teraanga ak jàmm sang bi nga xam ne moo mujj ci ñi Yàlla yónni, gannaawam Yàlla du yónni keneen, te it moo gën ci ñépp ñi Yàlla yónni. Mu tàmbali nag awwaluma aji jëkki la nga xam ne yajibu dana war xalal mukallafi ci mukallaf tasxiixu imaanihi moo di wéral ak gëmam, summa maarifatuma topp xam la nga xam ne yuslixu dana yéwénale bi ci moom farda xaynihi faratay jëmmam, ka ahkaami salaati niki attey julli, wa tahaarati ak laab, wa siyaami ak koor. Daa wax ne mukallaf li mu war a njëkk a def mooy fexe ba xam na mu war a gëme boroomam. Mukallaf nag bu dee ci at ci yoonu Maalik moom mooy ko am 18 at. Siiw na lool nag ñu bare bari wax 15 at. Waaye nag bokk na ci tegtali kàllafe itam jëmm ji am ndoxum man yu, ndoxum Yàlla yi boole mais bàyyi ko ci góor mais bàyyi ko ci jigéen, Yàlla amale ci doom ci coobareem koo xam ne génn na ci moom.
Tegtal la ci ne kàllafe na. Ba tey bu dee jigéen su gisee li ñuy wax baax muy reegal, tegtal la ci ne kàllafe na. Bu ëmbee itam tegtal la ci ne kàllafe na. Ba tey nee nañu sax kawarug naq bokk na ci tegtali kàllafe. Waaye nag yooyu yëpp fekk rek mu ànd ak xelam ak sagoom. Waaye ab dof moom lu mu mage mage taxu koo kàllafe. Ku xas kàllafe nag na xam ne li Yàlla santaane lépp sant na ko ko, li Yàlla aaye it aaye na ko ko. Mu war a taxaw temm nag ci xam lam war a xam te jëfe ko kem kàttanam. La ci njëkk nag mooy fexe ba wéral na muy gëme boroomam. Wéral gëm nag ci lislaam dafa amuk jàppandi lool, ndax juróom-benn yi nga xam ne moom la addis ba indi, muy gëm Yàlla ci boppam ak gëm malaakaam yi ak téereem yi mu wàcce woon ci ay yonanteem ak yonante yi seen bopp ak bis penc akub dogal. Juróom-benn yi moo di gëm ci lislaam. Xëy na sax boo ko teqalee mu ëpp yi, waaye nag mënees naa jàpp rek ne gëm juróom-benn yi moom ëmb na lépp lépp li ñu war a gëm ci lislaam. Am na nag benn kaset bu nu ko jagleel waxtaane ca juróom-benn yii. Lu tee nag ki nga xamee ne teqale gëm da koy jafe, mën naa jàpp rek ne Yàlla am na, te it sàkkul boppam, te it kenn sàkku ko, dalewul fenn, du yem fenn, melowoona gépp mat te gépp matadi sori na ko. Mën naa tàmbali ak gëmum noonu rek, gën di leerlu nag ndànk-ndànk. Bu fekkee ne jekki-jekki taxaw temm ci gëstu wàllu gëm da koo jafe, mën naa tàmbalee ci noonu rek. Su ko defee nag bu wéralee ak gëmam, mu taxaw temm ci li ko Yàlla sant, te muy loo xam ne kenn mënu ko ko defaale, bu ñëpp defoon ba mu des moom it du tax jaanam wàcc, mu taxaw temm ci xam loola. Li ki julli juróom mi nga xamee ne da ko war bis bu set, li fekk mi ngi ànd ak sagoom rek julli du ko wàcc, mu fexee xam lay tax jullee baax, ni ki laab gaag lépp lu ci aju. Bu jegee weeru koor, balaa weeru koor wee dugg, mu daldi xam lépp lu aju ci weeru koor wa. Bu fekkee ne am na alal asaka war ko, mu daldi fexee xam lépp lu aju ci wàllu asaka. Su fekkee aji Màkka war na ko, bala caa dugg, mu daldi xam lépp lu aju ci aj Màkka. Nga xam ne daal bu ñu nee sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bépp jullit bu jigéen, mooy rek lu mu toll ci dundam xam ko, du saña song leen lu mu xamut ci mbirum diineem mbaa mbirum addunaam, ndax mbirum diine ak mbirum àdduna benn rek la. Ñëwuñu dafa war a jàng téere yépp daldi xamandoo lépp lépp fi saasa. Moom daal kenn ku ne bu farloo ci balaa dugg ci menn mbir rek xam la ca lislaam wax rek mu daldi doy. Topp nag téere yi ak xeeti xam-xam yi di leen jàng ba géeju ca ba mën caa gindee, loolu moom fardu kifaaya la, maanaam bu ko ñenn ñi defee rek mu doy, waaye nag bu ko ñëpp sàggane itam ñëpp bokk am bakkaar. Yett yi nag moom kenn ku ne war naa farlu ba xam leen bu baax a baax fi saasay saasa, mooy lu aju ci julli juróom, ndax li muy ñëw bés bu nekk, ak cëram yi ko Yàlla dénk mu xam lam ca sañ ak lam ca sañut. Li ko ñetteel nag lu ama am solo la te ñu bari di ko faral di fàtte, mooy nit ku ne la muy wutee warsagu àdduna, moo xam dafa yor métier wala muy jaay ak jënd wala muy bay wala muy sàmm, war nay xam lu lislaam wax Ca loolee. Ndax jullit moom sañuta jëfandikoo lu may lu dagan, te bu xàmmewut lu dagan ak lu araam du mën a moytu lu araam. Kenn ku ni sax ci gàttal rek war naa fexe ba xam àtteb jaay ak jënd, ndax àdduna li ci ëpp boo ci nekkee benn ngay jaay wala ngay jënd, waaye nekk ci te doo jaay doo jënd moom doo ko defloo keneen tam bariwut. Waaye jibu dana war alayhi ci mukallaf ay yuxaafisa muy sàmmoonte xalaa xuduudillaahi ci daytal Yàlla yi. Daytal Yàlla yi mooy àtte Yàlla yi rek. Wa yaqifa te muy taxaw inda amrihi fa ndigalam wa nahyi akuk tereem. Wa yatooba te muy tuub ilallahi jëm ci Yàlla subhaanahu sorelal naa ko lépp lu yellul ci moom qabla an yasxata ci njëkk muy mere alayhi ci moom. Mukallaf mu ne dafa war a taxaw temm ci sàmm àttey boroom bi, ndax doomi aadama Yàlla da koo sàkk te bàyyiwu ko nu ko neex waxe nu ko neex defe. Dane ko defal lii bul def lii, sañ nga lii sañoo lii. Kon nag na taxaw temm ci li ko Yàlla digal saa yu ne mu ko cay gis, li ko Yàlla tere mu bañ koo jege. Bu ko bakkanam ak saytaane ak doyadi doomi aadama jàppee ba mu jege la ko Yàlla tere, mu taxaw temm ci tuub tuub gu sell fi saasa dellu ci boroomam, ñaan Yàlla jéggal ko balaa merum Yàlla wàcc ci moom. Ndax bu ko Yàlla meree xëy na du ko mayeti tawfiixi wëlbatiku tuub. Wa shurutu tawbati sarti tuub an na damu mooy réccu xalaamaa ca la nga xam ne faata raw na. Wan niyatu ak yéene allah yaooda ci mu bañ a dellu ila zambin jëm ci bakkaar fii maa ca la nga xam ne baqiya des na min umrihi ca dundam ga. Wa an yatruka ak mu bàyyi almasiyata mooy ga fii saaxatihaa ci waxtoom wa in kaana ndem nekkoon na mutalabbisan di aji làmboo bihaa ca moom. Wala yaxillu te du dagan laxoo ñeel ko ay yu axira mu yéexe at tawbata tuub ga. Wala yaqoola te du sañ a wax ne xataa yahdiyani ba jubal ma rek allahu Yàlla. Fa innahu naka loolu min alaamati shaqaayi mi ngi bokk ci màndargam texee di wal xidlaani aku gecci mooy ñàkk ndimalul Yàlla wa tamsil basirati ak far gis gisu xol, maanaam gis gisu xol bu tëniis ne fatt rek amatul dara ci leer. Ndegam daa waxoon ne mu kàllaf ñàkk jàdd yoon daanaka bariwut, xanaa ëppante ci am, waaye kurul jàdd yoon moom benn yoon ñëw na ci doomi aadama yi. Kon nag doomi aadama saa yu jàddee yoon rek na daal di tuub dellu ci Yàlla. Tuub nag daa ami sart. Ba ci njëkk mooy na rëccu ci xolam mettitlu lii ko Yàlla aaye woon ba noppi mu sàggan ba dem def ko. Ba ca topp mooy mu dogu ci lu yàgg-yàgg du ca dellooti mukk mukk mukk. Ñetteel ba nag mooy bu fekkee mooy Yàlla ga ma nga ca woon mu daal di koy bàyyi fa saasay saasa, ndax bu nekkee ci mooy Yàlla ga ba noppi ne damay tuub day mel ne kon kuy reetaan Yàlla. Daañu ca boole nag ni lu bari ci nit ñi di ëpp a def mooy di bëgg a wax loo xam ne wóor na leen ne aay na, seen xel ak seen xol ak seen gëm fàttali na leen ne leen loolu kat lu aay la, waaye du tey rek ñu song wax ko ne ah na ma Yàlla baal day waaye nangam, day jiital rek na ma Yàlla baal waaye daal di jàll wax la mu bëgg a wax. Loolu reetaan Yàlla rek la, lu mata moytu la. Na moytu nag di yéexe tuub naa Yàlla rek day moo na magul ci man ma jub, waaye bis bu naree ci man ma jub rek ma jub. Loolu day moom tegtal la ci ne dafa nara texee di, te it dafa ñàkk ndimbalul ki ko sàkk, te it day wane ne xolam àgg na ci gumba, maanaam leeru xol moom mel na ne deseetu ca lu bari. Ni nga xamee ne rek yaramam wi bu wéree dee nekk mu siburu ba boppam di metti, te taxaw temm ci lu ko faj, te du ne damay bàyyi rek Yàllaa ma teg siburu si mbaa tawat ji, bu bëggee ma wér rek ma wér. Ni muy sababloo rek wér googu noonu la war a sababloo gëm geeg topp gi kem kàttanam, Te bañ na rek Yàlla def lépp lu ko soob rek mu am, déedéet. Ni nga xamee ne rek nanguwu ko ci mbiri àddunaam, ba tey na farlu ci bañ koo nangu ci mbirum diineem ak mbirum alaxiraam. Su fekkee ne bàkkaar ba digganteem ak Yàlla rek la, kon bu rëccoo def gam ko defoon te teg ko ci kaw daal, man maa bon, sama borom aaye ma lii ma doon ko def, te bañ koo teg ci man dey jële naa ci bàkkaar bi wéy dig yaram, mbaa jële naa ci sama liggéey yàqu, mbaa yooyu, déedéet. Na ko teg rek ci rëcc ko lool ci kaw ne rek mi ngi doon def lu neexul Yàlla. Bu defee loolu dogu ci bañ caa dellooti mukk mukk, te bu fekkee mu nga ca woon mu bàyyi fa saasay saasa, kon loolu tuub na. Na rafet njort ne Yàlla nangul na ko te bañ a naagu. Bu fekkee ne bakkanam ak saytaane akuk doyadeem dafa tax mu defaat bakkaar boobu itam, na dellu rek tuubaat tuub mel noonu, bañ a naagu. Doonte bakkaar bi dana ko def ci bis bi ay yoon yoon it, saa yu ko defee rek na wëlbatiku tuub tuub gu sell, delluwaat ci Yàlla, te yaakaar ne Yàlla mën na koo baaxe ba mu bàyyi ko bu wér wér. Mu des nag bu fekkee tooñ nga mu tooñ yemul ci digganteem ak boroomam, dafa jàll ci digganteem ak moroomam. Àqi doomi aadama moom moo gën a mata moytu, ndax Yàlla moom dafa am man sañ jéggale yomb ko lool. Doomi aadama nag moom dafa tële, mënut, sañut, moo tax jéggale jafe ko lool lool. Kon nag jépp àq ju dox digganteem ak moroomam rek, na fexe ba àq ja set wecc, dara bañ caa des. Bu ko jéggaloo mu jéggal ko baax na, nu mu ko mën a fayee mu fay ko, nu mën a fexe ba mu jeex tàkk daal moom na fexe ba jenn àq bañ a dox digganteem ak moroomam. Bu dee àqi alal moom moo gën a yomb ba delloo, ndax bu fekkee ne boroom alal ja mi ngi dund te mën nga àgg ci moom, danga koy delloo rek alalam te jéggalu ko. Bu fekkee ne itam boroom alal ja nekku fi, nga jox ko ka ko war a doon. Bu fekkee ka ko war a doon nekku fi, nga saraxeel ko ko rek. Kon wàllu alal moom noonu lañ koy delloo. Bu dee nag yàq derub jàmbur nag moo gën a diis. Bu fekkee ne ki nga yàqal ab deram mi ngi dund te yëgal na na nga yàq ab deram, danga koy jéggalu rek ba mu jéggal la. Bu dee nag kooka nekku fi day doy waar, ndax yàqu der nekkul lu ñu donn ba nga di ko mën a jox ay donoom. Xanaa kon da ngay def foo toll di baril sàkkul njëggal sa bopp, di ko sàkkuwaaleel njëggal, tey baril tuyaaba rek, ndax bu ëllëgee bu ngeen tasee ca kanam Yàlla nga am loo ko mën a fay rek. Te it Yàlla xam ngim xam ne yow mi rëccu nga tooñ nga nga tooñan waaja ba yaa ngi jégalul sa bopp di ko sàkkul njëggal, tuyaaba jooju rek mën naa bari ba ëpp ak jang ko amee loon. Yàlla it ci mbaaxam ak ngëneelam mën naa seet sa xol ba jekki-jekki fayal la ak joojee. Waaye jibu dana war alayhi ci mukallaf xifdu lisaanihi, wattu aw làmmiñam, minal fahshaa'i ci aw ñaawteef, wal munkari ak lu ñu sib. Amaana ñu fireeku lu ñu sib rek, waaye mooy lu bon, ndax buñ ne almaaroof mooy lépp lu lislaam rafetlu, buñ ne almunkar nag mooy lépp lu lislaam ñaawlu. Wal kalaami ak wax alxabiixi ju di aji ñaaw, wa ay maani talaaxi ak ngiñi pase, wantihaaril muslimi ak gëdd ab julit, wa ihaanatihi akuk doye dalam, wa sabbihi akuk ŋàññam, wa taxwiifihi akuk ragalloom, maanaam di ko xuppa ka tiital, fii xëyri xàqin ci lul àq sharxiyin bi ko jug yoon. Mukallaf mu ne war naa sàmm cëram yëpp yëpp yëpp, waaye nag làmmiñ moo ci raw. Làmmiñ moom dañoo wax ne cër yëpp buñ xëyee dañ koy wax ne ku ay làmmiñ jéema la jub te aw ci yoon, Yow day boo jubee ñun ñëpp nu jub, waaye boo dëngee rekk dëngaale nu. Ne mu kàllaf mu ne war naa sàmm làmmiñam, moytu caa wax wax ju ñaaw. Bokk na ci wax ju ñaaw nag di tudd lu aju ci buntu suuf jëm ci sawukaay bi, mbaa lu ko nuru, mbaa lu mel ne joteeg góor ak jigéen, man koo tegginal ba noppi nag jaar ci digg ba. Lu mel noonu lu mata moytu la. Ci gàttal sax wax bu ñaaw moom mooy rek jëpp wax joo xam ne boo ko waxee tey rus, faaw nga rus rek, xamal ne jooju wax rafetut. Bu doon wax ju rafet doo ko rus a wax. Du tee nag ka ngay waxal moom bu fekkee ne boo xëppatiwul ci digg ba du xam la ngay wax, daañu la may nga xëppati ci digg ba. Niki boo ko doon jàngal ci lislaam joteeg góor ak jigéen, àtte baag la ci aju te mënu koo xam, dañ koy tegginal di ko wax rek alwatu laal. Waaye nag bu mënta xam alwatu, mën ngaa seet noo ko ko waxee nu mën a xam. Bu fekkee nag boo jaarul ca digg ba du ko xam, mën ngaa jaar ca digg ba wax ko ni ko wolof di waxe dëgg-dëgg. Yépp it noonu la mel. Làmmiñ yi ci aaya dafa bari. Bokk na ca waat ci fase soxnaam mbaa waat ci goreel ab jaam. Loolu nag mel na ni sax nun du sunu aada. Fase moom Yàlla bëggu ko, waaye nag su mënta ñàkk na ko def rek te bañ ko aj ci ngiñ. Ni ki muy waat ne soxnaam te boo génnee kër gi rek fase nga, na moytu lu mel noonu. Goreel ab jaam itam jamonoy jaam amee tuyaaba ju rëy rëy la, waaye nag bëgguñu itam ci yooyu jamono kuy waat ci goreelub jaamam. Ni ki tey du ma génn kër gi, waat naa ne su ma génnee kër gi rek sama jaam bi gore na. Loolu addis ba da koo tere. Am na ñu ne terek araamal la, am na ñu ne terek sib la. Tey dañu ne ku koy def ak a defaat rek ñu war koo yar ba mu bàyyi ko. Bokk na ci araam te war koo moytu ci aw làmmiñam moom jullit bi, mooy di ŋàññi mbokkum jullitam, mbaa mu di ko yàpp ci aw làmmiñam, mbaa mu di ko gëdd, mbaa mu di ko xeeb ci aw làmmiñam, mbaa mu di ko xupp ak xuppaat ci aw làmmiñam, te fekk na jullit boobee jàddul yoon, deful dara. Bu fekkee ne kooka daa jàdd yoon, bu ca xupp waree ñu xupp ko, bu ca yar waree ñu yar ko, bu ca géttan waree ñu géttan ko. Nga xam ne ka ko sañ a yar mbaa mu sañ koo géttan, boo ko defee itam tuyaaba rek la cay am. Waaye nag bu fekkee jullit ba jàddul yoon, kon def ko kenn ci tooñ rek bokk na ci yi gën a araam. Ndax addis ba nee na jullit dëgg-dëgg mooy ka nga xam ne mbokk jullitam mucc nañ ci lori làmmiñam, mucc ci lori loxoom. Kon jullit bu ne daa war a jàppe mbokkum jullitam ne boppam rek te Yàlla tax. Lu mu bëggul koo ko wax bu mu ko wax mbokkum jullitam, lu mu bëggul koo ko def bu mu ko def mbokkum jullitam. Moom daal nay jéem mbokkum jullitam fu mu toll di ko yéene lu baax, di ko waxal lu baax, di ko defal lu baax te Yàlla tax. Loolu mooy gàllaaj gi nga xam ne moo gën a yomb, doo ci sonn, te it ci lañ gën a mën a amee ak mucc tey ak ëllëg. Waaye jibu dana war alayhi ci mukallaf xifzu basarihi, wattu gisam ba, mina nazari ci xool, ilal xaraami jëm ci aji araam. Wala yaxilu du dagan laxoo ñeel ko an yanzura mu xool ilaa muslimin jëm ci ab julit bi nazaratin ci ab xool tuzihi boobu dana ko lor. Illa an yakuna ndare bu dafa nekk faasiqan di ab saay-saay nga wax kàccoor, fa yajibu kon dana war hijraanuhu ak Tongam. Tong nag mooy jàmbu. Mu jàll si ci bët. Bët day lu doy day waar. Li ci ëpp boo téyee say bët rek loo gisut daanaka mën nga caa mucc, waaye nag boo sànnee say bët rek fu ne mu dal fa, mucc dal di jafe. Kon mu kàllaf mu ne war naa téye ay bëtam, moytu caa xool lu Yàlla araamal ku ko xool. Loola nag moo xam dañ koy génne ci télé, mbaa dañ koy génne ci cinéma, mbaa ci théâtre, mbaa ci journal yi, mbaa mu koy romb ci mbedd yi, mbaa sax ci biir këram. Moom daal lépp lu mu sañu ta xool rek day góorgóorlu ci bañ koo xool. Bu ay bëtam jekkee jekki tegu ci dara nag, mu daal di xam ne lii aay na, daal teggi fa saasay saasa, xool booba kenn du ko ca bindal bàkkaar. Waaye nag bu xoolee ba xam ne lii aay na te teewul mu jàll xool nag, loolee lañ koy bindal bàkkaar. Te it ab julit war naa moytu di xool mbokkum julitam xool bu ñaaw boo xam ne bu ne ko jàkk rek xam ni moom mi ëmbalu ko aw yiw. Jullit bu ne daa war a xool mbokkum julitam xoolub yërmande, xoolub Yàlla tax na fa ma teg saa bopp laa la teg. Lu may nag kooku jullit la waaye dafa sàmmoonte wut ak julitam, day def lu Yàlla araamal te du ko làq-làqal, da koy fësal ñëpp di jàkkaarloog moom. Kooku mooy faasiq. Kooku nag bu fekkee ne yow am nga sañ-sañu dindi lu bon loolee ci wax mbaa jëf, doo ca sañ a dënirloo. Boo ca dënirloo rek daal di am bàkkaar. Bu fekkee nag mënoo caa wax, mënoo caa jëf nag, na la naqar ci sa xol te nga daal di tàggoog moom fi saasa. Ndax fu ñu defee bàkkaar te mënoo ci dara, doo fa sañ a toogati, jëm ja koy def it doo sañ a àndateeg moom. Kon loolu mu ne day war bu dee kàccoor nga tong ko. Tong mooy jàmbu, mooy bu fekkee mënoo ci dara danga koy jàmbu wan ko gannaaw, ndax xëy na mu xat ba wëlbatiku delsiwaat ci yoon wi. Jàmb gi nga koy jàmbu nag doo ko tudd, doo ko taas, boo ko rombee doo ko nuyu, waaye Yàlla rek a tax. Loolu moom mën naa yàgg ndax Yàllaa tax. Bu doon nag jàmbu goo xam ne moom daa am lu ngeen seq rek ci àdduna ba tax mënewu leen moom, daañu may nga jàmb ko lu tolloog 3 fan rek te bañ koo weesu, ndax xam ne doomi aadama daa matadi, li ci ëpp mer ba jàpp ko dana ko faral di dal. Waaye nag bu mu ko weesalee 3 fan ndegam bakkanam rek la, digganteem ak moom ci wàllu àdduna rek la. Bu amee 3 fan daal moom na daal di bàyyi jàmbu ga, nuyu ko, jàmmanteeg moom, génn ci jàmbu ga, ndax loolu la nu lislaam sant. Waaye jibu dana war alayhi ci mukallaf xifzu jamihi jawaarihihi, wattu mboolem cëram ya, wattu mboolem ay cëram, mastataaxa la mu man, wa an yuhibba ak muy sopp lillahi ngir Yàlla, wa yubxida te muy bañ lillahi ngir Yàlla, wa yardaa te muy gërëm laxoo ngir Yàlla, wa yaxdaba te muy mer laxoo ngir Yàlla. Wa ya'mura te muy digle bil ma'rufi ci lu baax, wa yanha te muy tere anil munkari walis lu bon. Ma'ruf buñ ko waxee mooy lépp lu lislaam bëgg taamu ko. Munkar daañu ko firee lu ñu sib, daañu ko wax lu bon, waaye mooy lépp lu lislaam bëggul rekk.